Djibril Fall, Ndiaté Niang également, Koumba Marème Gueye, Souleymane Ka, Nas Diop, Djibril Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mike Awa Sène, ñu ngi leen di ziar bu baax. Mohamed Balde, Alima Dieng ak fépp foo xam te ne rek fu waay nekk di ñu bàyyi xel. Ndey Diouf, Mami Thiam, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di àddu jëme ci leneen, Daouda, muy lu jëm ci li nga xam te ne moom moo di waa jooju ñu tegoon loxo fan yii foofu nga xam te ne moo di ca Casamance. Ñu ne jege ñaalew ki nga xam te ne moo di Yaya Jammeh la woon, moom mi la di Sana Mandiang, moom lañ fa daal di tegoon loxo boobu ba léegi ñu doon sàkku ñu delloo ko ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa autorité gambienne yi. Ñu xibaar ne démb jébbal nañ ko armée gambienne, waaye dafa am ay wax yoo xam te ne da ci tàmbali woon di jóg, surtout ñenn ñi di poser ay question, di wax lan, pourquoi ñu jàppee ko Casamance ak lan la fa doon ut, ba ñenn ñi sax demoon di ci commencer dugal le nom de Ousmane Sonko. Waaye ku si mel ne ki nga xam ne di Pape Sané, démb gis nañ ko ci ab sortie bu mu daal di def, mu ci xam ne mbir moomee ku ci tudd Ousmane Sonko tooñ ko, te loolee ay accusation neen la, ndax loole lépp mbiri diabolisation ki yeneen yi ni mel moom moo waral ñu koy tudd ca mbir moomule.
Ki ñu arrêté Casamance, mu tudd Sana Mandiang. Mën nañoo jàpp ne moom bokkoon na si ñi nga xam ne dañoo jàpp ne nekkoon na ca Gambie, doon def ñaawteef wala di semer li nga xam ne moo di terreur. Ñu ne nag Sana Mandiang moom da doon liggéey ki nga xam ne moo di Yaya Jammeh. Ginnaaw gi nga xam ne nag nekku fa woon, dafa dawoon dem Casamance. Ca Casamance googee si lañu ko benn opération militaire bu ñu def, si lañ ko tegee loxo. Si lañ ko jëlee jébbal ko li nga xam ne moo di takku der yi nga xam ne ñoo faree ca Gambie. Ca frontière ba lañ ko defee, joxe li nga xam ne moo di colis bi. Jamono gi nag jàppal ne Sana Mandiang nee na nekkoon na si ñi doon rey foofu ca Gambie, te ñu ne woon nag dafa jege Yaya Jammeh loolu. Ñu ne Sana Mandiang ñoo ngi koy tudd si ay assassinat yu bëri yoo xam ne am na foofee. Am na sax benn taskatu xibaar boo xam ne moo ngi tuddoon Deyda Hydara, moom mi nga xam ne aussi ñàkk na bakkanam, dañ ciy tudd Sana Mandiang. Beneen bi ñoo ngi naan ñu si mbirum assassinat yu ñu def en 2004, rédacteur en chef journal Le Point dafa affirmé woon ne opération boo xam ne dañ ko ki ko dirigé woon mooy Sana Mandiang. Te jàppoon ne jamono googu joxoon nañ leen 1250 dollars en guise de récompense. Ki leen ko joxoon mooy Yaya Jammeh ngir ñu mën a def li ni mel. Sana nag jàppal ne buñ ko tegee loxo fii ci Casamance, jël nañ ko jox ko ñi nga xam ne moo di waa Gambie. Maintenant dañoo gës ay information ci benn taskatu xibaar, Pape Sané, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo xew. Mu ne kii nga xam ne moo di Sana Mandiang, ginnaaw gi nga xam ne teg nañ ko loxo fii ci Casamance, balaa ñu koy jox dëkk bi nga xam ne moo di waa Gambie, dafa am ay laaj ñu ko doon samp. Laajte nag da cee bokk mooy dañ ci andi turu Ousmane Sonko. Ndax da ngaa xam Ousmane Sonko, ndax da ngaa xam nangam ak nangam ak nangam yi ni mel nag. Jàppal ne dafay nekkaat ay kàddu yoo xam ne dafay ñëw saa su ne. Et te mbir la boo xam ne dañ ko war a teel a lijjanti, parce que am na ca ay mbir yoo xam ne yaakaar naa ne warul mën a am ci réew mi ñu koy noppiwaale. Nit la koo xam ne teg nañ ko loxo fii. Gambie la nekkoon, daw ñëw Casamance. Parce que frontière yi la ak ni mu demee. Kooku buñ ko jàppaatee dans les normes, yaakaar naa ne war nañ ko joxe. Mais dafa am ay mbir yoo xam ne ñu ngi koy continuer. Même taskatu xibaar dina wax, nga jàpp ne day défendre, mais damaa jàpp ne la muy wax, boo ca demee sax ba ca biir, est-ce que nekkul ne pour andiwaat l'actualité la, parce que
Pour exposer waat sujet.
Pour exposer, c'est-à-dire foog ngeen comprendre ñaar. Li xew, lu takk der yi war a def la jël yóbbu, mais ba tey def fay ñëwaat ci turu koo xam ne moo di Ousmane Sonko. Même pratique ya ñoo war a ñëwaat, te pratique yooyu pour mu ñëw, foog nga am ay voies yoo xam ne ñoo ko porté. L'affaire Adji Raby Sarr ñoo ngi ko bëgg a andiwaat. Kan moo ko porté waat? Ab taskatu xibaar bu jigéen.
L'affaire Prodac it moo ngi ñëw. Kan moo ko porté waat? Ab taskatu xibaar moo ko andi. Oui, léegi nag dafay am ñaar: am na kuy informer pour informer, am na kuy informer pour défendre. Mais défendre boobu, kii di informer pour défendre nit, ngeen foog ne mën na informer pour défendre nit. Mais boo ci demee ba si biir, est-ce que mënoo sampum laaj mooy pour andi sujet bi la.
Ok, pour tegaat ko au devant de la scène.
Oui, c'est-à-dire dafa am lu xew. Am na mbir yoo xam ne pour mu ñëw, dañuy jéem a xoole ji benn personne boo xam ne voix autorisée la, peut-être kenn koo xam ne dëkkee na wala maîtriser na zone boobu. Peut-être kenn koo xam ne moom li muy dafay maanaam loolu bokk na ci li muy suivre di ko dund. Léegi même personne yooyu dañuy ñëw andiwaat sujet bi, mais bu ñu andi sujet bi, loolooy wax ji. Peut-être exemple Pape Sané andi na ko, mu ci défendre Sonko, mais le fait que nga andi si tudd si Sonko, est-ce que réellement défendre boobu noonu, certes peut-être mën na nekk si yow, mais au moment bi ngay défendre, andiwaat nga l'actualité wala andiwaat nga même sujet bi.
Ku si nekk après ban dégg-dégg la ci am.
Ak waaw, léegi yow dégg-dégg bi mooy bu nekkee yow da ngay jàpp ne défendre nga, wax nga li nga xam ne yoonam nekku ci, mais moment bi nga naan yoonam nekku ci, mais moment boobu yow bokk nga si ñi nga xam ne yaay jëlaat sujet bi mën koo andi. Foofu nag wax ji may wax ab déggin lay laaj dëgg, parce que am na combat yoo xam ne pour ñu mën koo matale, foog ñu jaaree ko ci taskatu xibaar. Birame Diop. Dégg nga Madiambal Diagne ne am na lu mu gis ba tudd ko ci.
Mu ko envoyé.
Lu mu ko envoyé. Si lan la ñuy wax? Mooy mbirum Casamance la ñuy wax. Benn. Ñaareel. Bougar Diouf.
Bougar waay.
Bougar.
Waay.
Andiwaat na même kàddu yooyu, fu mu ko andee si li ni mel la ko andee. Bi gën a pire mooy bi Ousmane Sonko tukki jee. Wax yi ñu doon wax ca suuf te waxuñu woon waxu xaalis. Ñun ñëpp xam nañ yan xeetu genre wax lañ doon waxee ji. Dem ba def ko ci yenn ay xelu taskatu xibaar. C'est-à-dire foog ñu xam leen mooy même pratique gu ya Macky Sall doon utiliser, les mêmes pratiques la ñuy andiwaat. C'est-à-dire foog ñoo xam ko, buñ ko bëggee, buñ ko bëggul, mooy am na ay termes yoo xam ne ay nit a ngi koy andi, am débat bu ñu bëgg a andiwaat. Mooy les mêmes personnes yi bindoon ne am na ko bind ne Casamance dafa war a jël li nga xam ne moo di moom boppam. Ñu ne Ousmane Sonko moo leen ko digaloon, moo nekkoon ci ginnaaw livre bi.
Mooy waay.
Te foog ngeen comprendre leen mooy bëri na ci ay taskatu xibaar ñooy yëkkati sujet gi. Ñii dañu ñëw pour diaboliser, ñii dinañ jug pour défendre, mais après lan mooy nekk ji njeexital bi? Mooy tey bu ñu jàppee kii, bu fi Macky Sall nekkoon, ay nitu Macky Sall nekk fi, mën naa laa wax ne am nañ fitum ne Satan mi kii Sana Maña mi, mën nañu wax ne Sana Maña mi jàppal ne gisanti na ak Ousmane. Mën nañu wax ne gisanti na ak moom. Bu fi Macky Sall nekkoon ba tey, dañu mën nañ ñeme nañ wax li ni mel, parce que mooy ay sujets yoo xam ne dañ koy jéem a andi. Beneen bi mooy nan la ñuy éliminer Ousmane Sonko ba tey ci politique, de près ou de loin.
Pour diaboliser.
Au-delà ci diaboliser, foog ñu am lu ñu réussir. Déggoon nga fi mbirum force spéciale. Déggoon nga fi mbirum commando. Déggoon nga fi mbirum rebelle. Mais yooyu yëpp ñu doon wax amuñu firnde. Jaral na leen ci les mêmes termes yi ñu doon utiliser, c'est-à-dire boo demee ci Mancabou, lu tax tey mu ñàkk bakkanam, nekk na waajoo xam ne am na expérience ci wàllum sécurité. Am na lu mu ci joué. Jël nañ sant bii di Mancabou ba koo ànd ak li nga xam ne moo di Sonko, am luñ ci jublu woon. Liñ ci jublu woon lenn la, mooy Mancabou accepté ne li ni mel moo am.
Bay naa ak ay nitam yoo xam ne jóge woon nañ Casamance ñëw jëloon nañ li ni mel pour jëm leen ko pousser. Kabiline Diatta xaw ma am na fii.
Ousmane Kabiline.
Diatta jëloon nañ ko fi, mais la ñu doon jub yëpp ci lii lañ ci jublu. Mooy mbir bi nga xam ne démb xew na. Ñu ne la am na ko ñu jàppee Casamance yóbbu ko fi nga xam ne mooy ca Gambie. Mën na bañ a nekk tey. Mais suba mën nga xëy un bon jour ñu ne la lii la. C'est-à-dire mooy foog ñu respecter les Sénégalais. Pratique gu Macky Sall yi mënul nekk pratique gu tey yi fi xewaat. Te amoo leen woon ci ndam moom suba, mënoo leen am ci moom ndam tey. Maintenant ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Ousmane gëm ko, nañu xam ne c'est le moment ou jamais ñu teel a jël seen matukaay, parce que mbir mi weesu na fii. Dëkk bu ne bu amee ab révolutionnaire, dinañ jéem a xool nan la ñuy def ba saraxe ko. Saraxe bi nag mën na bañ a jàll ci benn ku fi nekkoon, waaye mën na nekk continuité. Wax ji ñu war a wax mooy pourquoi les mêmes personnes, même argument yi ñu doon wut ak yi ñu doon utiliser moom la ñuy wax. Madiambal moo ko doon def ci jamonoy Macky Sall, Madiambal moo koy continuer. Général Kandé beneen bi mooy am nañ ay informations yu ñu am wax ci mbirum Birame Diop. Les mêmes personnes ñooy ñëwaat yëkkatiwaat ay même terme jëmale ko ci livre bi ñu fa bind. Même personne yooyu ñooy ñëwaat waxaat tey ci li ni mel. Pape Sané waxaat ko ne lii lañ doon laaj ci Ousmane Sonko. Wax ji mooy lan la ñu jublu ci li ni mel. Lañ ci jublu nag mooy ñëwagul. Mooy ëllëg. Am na fu mbir mi di tollu ji, jàppal ni pratique ya Macky Sall doon utiliser, est-ce que naruñu ko utiliser waat ci réew mi? Et nag lu Macky Sall mënul woon ci Ousmane, yaakaar naa ne keneen mënu ko ca. Maanaam même dem sax ba am information bi ñu ne kii laaj nañ ko nangam. Nga ñëw ne dañ ko laaj Ousmane Sonko, mooy yàpp les Sénégalais. C'est-à-dire même taskatu xibaar yi xam. Même taskatu xibaar yi nga xam ne am nañ ay information ne diw lii lañ ko laaj. Le fait que nga andi loolu, jàppale woo Ousmane de, jàppale woo Ousmane. Mais yaa ngi jël sujet bi tegaat ko. Mais sujet bi nga andi yow, peut-être li nga si jublu ak ñeneen li ñu ci jublu wuti na.
Ku si nekk nang ci kii.
Foog nga jël kenn koo xam ne dañ naan am na tuuti crédibilité. Kooku peut-être mën na jug pour défendre ko, mais moment bi ñu naan waa ji am na crédibilité, waa ji am na information bi pour défendre ko, waaye jàppal ne yow moment bi nga yaakaar ne yaa ngi koy défendre, yow yaa ngi dugal waa jooju parce que andiwaat nga sujet bi.
Exposé war nga ko.
Exposé ko mooy ëllëg ñii mën nañ cee jaar mën a andi. Maintenant pour éliminer Ousmane Sonko dans l'avenir, foog nga wut ay voix yoo xam ne dañu naan ñii yu crédible lañ, wala dañ naan ay voix des personnes yoo xam ne am nañ expérience ci li ni mel. Ce qui s'est passé ici de 2021 jusqu'à 2024, ñu si doon wax si côté Macky Sall ña fa àndaloon, da ngay dégg ñu naan la kii commissaire nangam, terme yooyu ñooñu ñoo doon wax. C'est-à-dire ñun ñëpp xam nañ liñ ci jublu et foog ñu respecter les Sénégalais, foog ñu respecter les Sénégalais. Beneen bi mooy ku mel ni Pape Sané wala keneen ak keneen ak keneen, moment bi ñu yaakaar ne ñoo ngi défendre même sujet boobu nga warul andi, loolay wax. Léegi nag foog Sénégalais comprendre ne stabilité bi waa ji di wër pour mën a dugal koppar ci réew mi, gars yi dañuy def le tout ba ça. La fois passée wax naa la ko fi, am na wax yoo xam ne ñoo ngi koy ruumanaat, am na wax yoo xam ne ñoo ngi koy togg, am na wax yoo xam ne bi waa ji tukki jee am na ay taskatu xibaar tappalekat yu naan la kii lee la wut ji. Fii am na ñoo xam ne dañoo dem ba ne waa ji moo dafa dem pour préparer wu ji, juste pour wax la ne man am na ñàkkuma fayda ba nit mën maa manipuler. Mais boo leen ko yëgee boo leen ko yëgul, bëri na ci ay taskatu xibaar yoo xam ne am na yenn langage yoo xam ne tàmbalee nañ leen ko jox. Léegi nag loolu liñ ci jublu lenn la, mooy jëlaat waa ji pour jéem ko diaboliser. Koo wax mbirum rebelle, mbirum wax mbirum force spéciale, wax mbirum commando, Wax ci lépp te jàllul. Boo yaakaar ne day jàll tey, da ngay nax sa bopp. Il faut que ñu respecter les Sénégalais, même taskatu xibaar yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi pour informer. Le fait que même bu ñu laajtee kooku loolu, yow mi ko andiwaat jàppale woo ko.
D'accord.
Parce que foog ñu wuti ji soi-disant ku crédible, soi-disant ku maîtriser li ni mel, jox la ko. Moment bi ñu la koy jox, yow nga foog ne yaa am maanaam exclusivité pour informer. Moment bi nga yaakaar ne yow yaa ngi koy défendre ko. C'est-à-dire dañoo bëgg ku exposer mbir mi. Buñ ko exposer nag, suba mën faa jaaree. Yërim ma jambal tey jox nañ ci pap keneen ak keneen. Lan mooy nekk ji njeexital ba? Loolu na Sénégalais préparé.
D'accord, merci Daouda Djigal, jaajëfal la baax. Mu nekk kon waajooju nga xam te moo di Sana Mandiang, te ñu daal di ko tegoon loxo foofee ca Casamance, daal di nañ ko jébbal armée bu gambienne démb, selon information yi nga xam te ne moom lañ ci am. Waaye également ñu koy toppee ne moom mi lee bëri na ci mbir yoo xam te ne moo ko daan orchestré foofee, surtout ci jamonoy ki nga xam te ne moom moo di Yaya Jammeh ak ñenn ñoo xam te ne ñu ngi doon tudd seenu ñàkk bakkan ba di ko ci daal di tudd. Ñu tegoon ko loxo foofu nga xam te ne kon moom moo di ca Casamance. Jaajëfal leen bu baax a baax, merci à tout le monde. Awa Sène, yéen ñëpp ñoo leen di jaajëfal bu baax. Astou Pouy, Salam, Irène Talla, yéen ñëpp, Biboulaye Touré, Pro Even, jaajëfal nañ leen bu baax a baax.